Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ma indi sama ndoomas xorom ci Mbuurkaat googu nga xam ne ginnaaw aw askan wu fa dëkkoon, ñoo xam ne am na ci ñoom ñu ni nañu jotee suuf sa normalul, am na lu ca des ndax dañoo laal domaine boo xam ne ci loxoy état la nekk te état déclassifié gu ko.
Naby Vision.
Ginnaaw ba nu demee toj fa ay kër, ñooñee dig njaboot dajaloo ba coow li àgg ci ki nu dénkoon réew mi mu déclassifié lu tolloog 3000 hectares ngir ñu dëkkee ko, ngir askanu Cees mën koo dëkkee ginnaaw dëkk baa ngi yaatu. Loola nag am ñoo ci xam ne dañu cey doxee doxin woo xam ne baat bi mag ñi daan bañ ko ko wax, mënees na koo indi nag fi mu ne nii wax ko, ndax ñi ñuy tooñ noonu ñu ko tuddee noonu la doon, mooy dañ leen di tooñ. Waaye nag bu kenn wedd ni dëmm am na, am na de, ndax alquran ñëw na di ko nuróole ay yuhibba ahadukum ay yakula lahma aqihi mayitan fa karihtumuhu. Naan deretu nit nekk ci ab deram di ca wax lu ñaaw loo xam si bu ko déggoon du ko gënal.
Naby Vision.
Ndekete yoo am na ñoo xam ne ñoom petoo nañu nekk ci dereti askan wi di ko naan te ñoom yëguñu ci dara. Ñu jël benn hectare bu nekk ci nattukaay ñi ci seen xam-xam yeewu ci ni ñuy xaymaa, ni ñuy màndaxee suuf, nee nañu benn hectare bu nekk mooy 43 kër. Yooyu dañ koo natt ci kër yi 300 xaw ma 250 mètres carrés. Léegi nag nga séddoo googu ñu ko doon séddoo ci 3000 hectares yooyu, ñu séddoo ko séddale ko ñoo xam ne xaj nañ ci pantre, te kenn kun ci lim koo xam ne defal na Sénégal lenn luñ mën a joxañ baaraam amul. Te ñun dañ ñoo jàngaloon ni wattu leen bëgg àddina, ndax xubbu dunya ra'su kulli xati'a, ñaawteef yëpp soo leen boolee ba nekk ci seen njobaxtal mooy bëgg àddina. Am na ñoo xam ne dañoo bëgg a bokk ak Yàlla suuf si, léexoor gu ne ñu ngi koy def ci suuf ngir dañoo bëgg suñu borom bañ leen a ëppale ci suuf.
Naby Vision.
Te suñu borom moo ne woon moo moom ard, moo moom suuf ak ñi ci kaw suuf. Waaye am na ñoo xam ne ñoo ngi fas yéenee am ay junniy junniy hectare ci suuf te woote wuñ ko ci turu Yàlla, waaye turu bakkan lañ ko woote, turu bëgg àddina, ñoo ko seenu njaboot bëgg teraangay àddina. Te teraangay àddina taqwa rek la mën a doon, ndax mboolem lu nit jàpp ne su ko amee ci àddina noppalu te du Yàlla, loola mën naa jur coono ci moom. Mboolem xéewal goo xam ne doomu aadama da koy tuddee xéewal sax mën naa doon itam nattu. Suñu borom waxoon na ne dina nattoo ci aw yiw, di nattoo ci safaan. Waaye séddalee bii ñu ko def ba am jiitum réew wax ko te kenn du weddi waxam, ndax moom comme ni wan ma kayit gi ma xool dañ ko wan, man ko ko wanee ne dafa am ñu am 200 hectares. 200 hectares ci samay nattukaay man, képp koo xam ne ñu jox nañ la ko nga xam démographiquement ni Thiès màggee ak itam ni ñi ndaw ñi bëggee dëkk, ndax man teew naa ci domaine bi nit ñi di déposé, gis naa bi doo ko wuuteeg rang stade, guddaay bi noonu noonu la mel. Domaine bu bees bii ñu defar fii ci wetu tribunal, waxuma buntu baag la ci biir de, waaye rang bi xaw naa àgg Touba Thiès, romb na sapeur, rang bi dafa gaw kii boobu surface boobu rang bi nga gis.
Naby Vision.
Yàlla xam na ne am na ñoo xam ne ñëw nañ ba agsi, waaye biñ gisee mag ñi, gis silmaxa yi ak ñi suñu borom téye seenub dox ak ñi nga xam ni amee nañ faaw rek jafe-jafe ci seenub dund, nga xam ne ñii moom mënuñoo am kër ñoom ñoog seenub njaboot. Gis sa ay veuve, mooy ñoo xam ne seeni borom ko dafa gaañu bàyyi leen ak njaboot, sa yaram day daw. Nee naa ndekete ku amoon wërsëg da nga mën a liggéey Yàlla. Ñii de taxaw fii, man su ma leen mënoon a jox man jox leen. Dama daal di wax ki ma àndaloon ni ko nanu dem, ndax man moom dëgg-dëgg man nit ñi doon déposé rek, kenn ku ne di bind nañ dem déposé. Waaw, ndax mbuurkaat ku déposé da ngay préciser ni mbuurkaat, ñëpp bind seeni demande jëmee ko foofu. Waaleykum salaam. Waaye ba ma demee fekk naa fanaa boo xam si day wóor ni fii ba 16 heures yow doo àgg yow, mais teewul nag ñu recevoir ñoo ñëpp te joxuñu ci kenn.
Naby Vision.
Ndekete yoo ñu ngi koy séddoo. Loolu laa ni mook ak ndëmbayam, mook ak ndëmb ñooyam. Léegi nag képp koo xam ne da ngaa fekkee lu ndax 3000 hectares Mooy 132 000 parcelles, 100 000 kër ak 30 000 kër ak 2000 kër. Loolu mu ëpp ab dëkk. Ni nga koy xamee mooy kenn ku nekk ñun, yow mi liir vidéo bi, tàmbalee la wàññi kër gi nga nekk ak kër gi ci topp, nga tàmbalee wàññi kañ ngay am 1000 parcelles, mooy 1000 parcelles, kañ nga koy am. Tàmbalee la wàññi sa kër, nga xool ba àgg ci rue bi nga dëkk ba mu jeex, nga wëraat ba xam kañ ngay am 1000 kër. Kon nag 132 000 parcelles, loolu nga xam ne mboolem doomi Thiès yëpp mënoon nañ cee dëkk ba mujj sax di may waa Ndar ak waa Ziguinchor ak waa Ndakaaru. Ñu jël ko séddale ko ay nit, jox ci président njiitu réew mi. Wax na ni am na ci ñoo xam ne jox nañ leen lu mat 200 hectares. 200 hectares, ku ko jox mu jël ko, mboolem aw xas boole na ko, aw wànq la, wëxëñ la.
Naby Vision.
Te mboolem xas yëpp rek, suñu wax naan am na yoo xam ne ku ko def rek boole nga mboolem xas yëpp, waaye 200 hectares ku ko jox mu jël ko, xel ma nekkatu fa. Mooy kooku ku ko maanaam lu ne mën na koo def, sañ naa domp liir gaa xam ne sañ naa domp liir, lu ne mën na koo def. Lii nag mooy li ñaaw dëgg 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 dëgg. Te àddina day, yéen a ngi fi nekk di bëgg suuf, waaye suufa leen gën a bëgg. Am na fu mu leen waajalal foo xam ne lu néew la, matul sax 2 mètres. Kenn ku nekk ci yéen ñeen jox suuf soosu, suuf askan woowu, suufa ngi koy xaare foo xam ni fu xat lay doon. Gars yi dañuy wax ni ñu borom titre foncier, dëgg la, doomu aadama boo gis am na titre foncier, mooy fa mu war a dekkee ëllëg, nga xam ne su fa duggee du génnaan mukk. Soo ko xoolee matul 2 mètres 50, matul 2 mètres, yaatuwaay bi matul 1 mètre. Yéen ñëpp di ngeen dugg ci biir suuf.
Naby Vision.
Te nag Sunu borom mën naa baale lépp ba mu des xaqi doomu aadama yi. Am na ci saxaaba yi yoo koo xam ne si bi mu nelawee ñu koy seereel ni am naa jot lu rafet, ma ngay diri ay mbalaanam ci biir àjjana. Yonent bi dañ leen bu leen waxati loolu, am na mbalaan mu mas a jël. Yonent bi ni leen am na mbalaan mu mas a agsi ci loxoom noo xam ne léwut, mbalaan maa ngay takk sawara ci kawam, ndax àq moom Yàlla du ko baale. Waaye képp koo xam ni nangami hectare yu mbooloo war a jël dëkki ko, man damaa xamul benn hectare mooy 43 parcelles, lu ko nit di doyee ci benn surface, lan la koy doyee? 200 hectares, loolu ku ko jël nag mën ngaa pikiir, pikiru noppalu, mooy pikir yi di nga am na yenn xeeti pikir yoo xam ne da koy pikir nga noppalu ndànk, ngir yow su xundoy gi nga xundoy suuf, xundoy gi nga xundoy ci dereti askan wi mën a deñ. Man xawma cadre kon ni ñuy tuddee cadre, boo xoolati kon cadre daal ndeke moom ku ko ci tuddee ci yéen liggéeyu ndey nag juum na. Loolu kay gàcc ak ndey la, ndax sàcc goo xam ne dañ koo bind ci journal yi mu wër àddina, mu leer na ni lii ñu la jox nii moomoo ko, koo ko tuddee liggéeyu ndey juum nga. Ndekete yow ñu bari ci yéen lañ am seen ñaq may leen ko. Yéen yéenay jaami askan wi, askan wi ay góor lañ. Léegi nag képp koo xam si 132 000 personnes yu war a am kër, nga xam ne kër gu ci nekk soo nattee 10 nit mën na faa dëkk. Kon 132 000 nga ful ko fois 10, ñooña terrain bu nu jënd loola ci seenu loos yéen la aju, maanaam location bu nu fay loola ci seenu loos yéen ñi la aju.
Naby Vision.
Képp koo xam si gis nga lu du mat 100 nit lu nu waroon a dëkke, yow kenn nga jël ko te yéen a ci am àq dëkke ko, xamal ni weer wu nekk lu 100 000, 100 nit yooyu lu ñu war a fay ci location, wala ñu fay ko ci lu jëm ci mbirum kër, wala ñu jënd ko kër, xamal ne yow lañ koy teg, maanaam àq ja yaa ko yor. Moo tax yéen kenn mu leen ràmm, sawara yàkkamti na leen, bëgg àddina gi ëpp na, te àddina daanaka moo ngi nii rek di jeex. Ak dunya dana day romb rek. Siècle bii ñu nekk nii dugg ci muy 2000, ñu ngi ci 2024. Siècle boobu suy jeex 2100 du fi fekk kenn ci ñun. Ñu ñëpp ci biir suuf la ñuy fekk. Ñii doog a am nii 20 ans.
Naby Vision.
Pour ñu fekkee 2100 jafe na.